Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba, lëkkale ko ak seen télévision Touba Média, ñu ngi dellu di leen nuyu te di leen siyaare, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan suñu borom mi subhaanahu wa taala mu boole nu ak njëggal te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu dalal ki nga xam ne nii moo di Serigne Abdou Khadir Kébé, muy koo xam ne nii miin ngoon ko lool ci site bii di Al Azhar Touba, miin ko lool itam ci yëkkati ay kàddu yu ngëneel di ko jëmale ci loo xam ne ni day jariñ askan wi yépp. Tey nag ñu dalal ko fii, muy kenn itam ci kuréel gi nga xam ne nii moo di Xuddaamul Xadim, te Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Abdou Lahad jiite ko, dajale ci mboolem njabootuk Serigne Touba gi. Kuréel googu kenn la ci, membre la ci. Tey ñu fekk ko fii ci këram, dalal ko ci tomb bu itteel bu nekk actualité actuellement nii, mu jëm ci réforme constitutionnelle yi nga xam ne nii président de la République Macky Sall waxoon na ko ci le 31 décembre, muy 15 tomb yoo xam ne nii fas yéene def ay réforme ci tomb yooyu. Mu am ci nag bu itteel boo xam ne nii daf mooy caractère bi nga xam ne nii moom la bëgg a jox laïcité, muy caractère bu intangible. Ci la bëgg a waxtaan, muy lu am solo loo xam ne nii ya ca aju cay njariñ nit ñi xam ko, ya ca aju ci ay ndëgg sërëx yoo xam ne nii nit ñi war nañ ko xam ba moytu ko, ñu xam ko. Kon Serigne Abdou Khadir Kébé, ci turu Al Azhar Touba, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ Lamine, di leen sant bu baax ci jataay bu am solo bii ngeen ma woo ngir ni comme ni nga ko yàggoo baax a defee, lu jëm ci yeete ak lu jëm ci njàngale, ngeen seet si ñu. Loolu dañ ciy sant, dañ ci delloo nuyoo ak njukkal.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Abdou Khadir Kébé. Kon tey ñu seet si la ngir waxtaan ci tomb bu am solo boo xam ne nii jàpp nañ ne ñu bari léeg-léeg ñu ngi ci, ñu bari ñu ngi ciy wax, te muy loo xam ne nii faw loolu ngeen yàgg a def, xamee nañ leen ko ci lépp lu jóg rek ñu ngeen feeñal ca seen xam-xam, feeñal ca seen gisin. Loolu moo tax ñu seet si la tey. Kon lan nga ñu indil ci tomb boobu am solo boobu nga xam ne bëgg nga ko waxtaan tey?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñi ngi dellu di leen sant bu baax a baax, di leen xamal ne waxtaan wi ñuy def tey wu am solo la, ndaxte bu leen fàtte ne ñi ngi dund ci réew moo xam ne 95 wala sax mu ëpp ko, mën nañ ne 99, parce que 95 bañ ko tàmbalee wax ak léegi yàgg na. Te ku ne xam ne ab jullit moo moomee di li ñaan taxaddudu sawjaat, di yor ay soxna du ëpp benn ba ñeent. Njaboot gi itam macha Allah di gën a dolliku. Kon jàppal ne jamono ju ne kuñ nekkal rek danañ la romb ci diggante su gàtt. Yooyu yëpp buñ ko boolee, kon réew la moo xam ne daal mën nga ñoo jàpp ne réewum lislaam la, réewum jullit la. Ak donte réewum jullit bi mu doonee réewum jullit ba noppi, ñeneen a ngi fi ñoo xam ne itam noonu lañ fi amee àq. Kon ñu jortu ne su Yàlla dogalee réew mu mel noonu, ku ko jiite war ngay tenir compte bu baax a baax ci mbooloo mu toll noonu. Ba tax na bu yàggutoo njaay, suñ njiit li fi nekk, suñ président di son excellence Macky Sall, ñi ngi koy jox cër bi mu moomee, di ko warmaal, waaye di ko yëgal ne nag su fekkee Yàlla dogal na mu jiitew nit, ñu war koo jox cër bam bañ ko war a jox. Yaakaar naa moom itam am na cër boo xam ne amee na ko ak askan wi ko fi ko teg.
Ndax aw askan, li ñuy wax sarxiya, muy légitimité di souveraineté, ñoo ko moomee. Tey jii bu ab président faloo, ab jaam la war a doon ci askan woowu, ndax dafa war di liggéey ci lu leen di bégal ak lu leen di jëme kanam. Te yaakaar naa soo xoolee niñ ko fale, nga xam ne mën nañ ne falin woo xam ne kenn gisagu ko fi la. War naa xam ne kon askan wi teg na ko fenn. War naa xam ne askan wi fonk na ko. Kon ku mel noonu nag waroo def lenn lenn loo xam ne da nga décevoir askan wi nga xam ne moo la taxoon a jóg. Warta doon ab otage ci loxoy kenn. War naa xam ne ay jullit la jiite, war naa xam ne am mbooloo la jiite, mbooloo mu am sañ-sañ nag. Li ñuy wax CNRI, dégg ñu ne moom lañ dénk ñu xool lu jëm ci nu ñuy defee ay réforme ci constitutionnel, institution yi sax lañ wax, institution yépp, mais ñu jaarale ko ci bu ñu ko defee ba noppi nag. Mais CNRI boobu ñooy ñan? Est-ce que représentativité bi nga xam ne war nañ koo am, nga xam ne teewal ñëpp, est-ce que am nañ ko? Est-ce que dox nañ dugg fi ñu war a dugg fépp? Bu fekkee loolu am na ba pare, ndax poñ yi ñu dajale woon joxe ko pour ñu dugal ko ci réforme constitutionnelle yooyu wala institutionnelle yi, ndax yooyu yëpp jël nañ ko dugal ko fi? Yaakaar naa dañ caa tànn yenn. Kon yañ ca tànn dafa am lu muy wundu, mooy yooye moo leen ci gën a yitteel. Te itam yooye da cee am yoo xam ne ay ndëgg sërëx la, dafa am yoo xam ne ay fiir la yoo xam ne dañ koo bëgg a teg. Te boo gisee yitte jiñ am ci sacraliser, maanaam lu jëm ci affaire république, lu jëm ci affaire lu jëm ci nu ñu koy wax laïcité, loolu dafa am luy wundu.
Léegi baat boobu mu jëfandikoo, intangibilité, ndax mën nañoo xam dëgg-dëgg lu muy tekki ngir nga xam ne sama classe yi nga xam ne jànguñu nasaraan, ñu xam dëgg-dëgg li baat bi wundu?
Xam nga, boo ñëwee dañoo wax ne l'intangibilité des dispositions relatives à la forme républicaine et à la laïcité. Jàll, mais ña yooyu ñooñu ci yitteel. Intangibilité mooy luñ mënta laalati, loo xam ne kenn du ko changer, kenn du ko laal, kenn du ko nangam. Kon li muy signifier mooy laïcité bi, bu ñu ko xasee ba dugal bi yoon, kenn dootu ko laal. Forme républicain bii ñu fi nekk itam,
Donte dem nañ 100 at it, Kenn du ko laale.
kenn du ko laal. Loolu lay tekki. Buñ nee nuñ koy waxati, forme républicaine bi bii fi nekk, moom itam kenn dootu ko laal. Te léegi booy xool avant, lu tax defuñu ko woon? Est-ce que bi ñu ko defut ndax réew mi amoon na benn problème? Léegi nag lu tax ñu de, lu tax nag moom en tant que président de la République ñu andil ko point yu bëree bëri, mu bàyyi ci yépp seet boobu? Lu tax waxuñu ci loo xam ne day li ñuy wax séparation des pouvoirs, maanaam di exécutif ak maanaam nu ñu koy waxee législatif ak justice bi, dooleel justice ba nga xam ne tey kenn du mën a instrumentaliser wàllu justice, maanaam doo mën a jël justice di ko sant muy def. Lu tax waxuñu, seetuñu ay points yoo xam ne mën naa dooleel justice, jox ko mu def ko muy indépendant? Waaye ñu dem jël ci lu mel nii. Lii bu ñu ko defee, c'est parce que bu ngeen seetloo, te loolu dama ko yàgg a wax, suñ njiit li bi mu jëlee réew mi rek dafa daal dem France, dafa ay accord secret. Maanaam baatu accord secret sax dafa ñaaw.
Loo xam ne nii tàgguwul ci askan.
Loolu dafa ñaaw. Maanaam ci jamono da nga gis ne lu mel ne nuñ koy waxeeti sax, Ablaye Wade ay jamono, soldats yi France yooyu mu fi jële woon ci bi mu dellu see, du leen a dellu si waat. Nga wëlbatikooti xeex yi ñu war a xeex yépp ci lu jëm ci indépendance moom suñu bopp, nga gis ne ni mu ci doxee doxin wu xaw a woyof la. Nga dégg ay góor jigéen ñu koy tudd. Dégg nga, nga toppe ko noonu. Léegi nag Suñ demee ci yooyu, tay naa wax sax yeneen yi, parce que day nuru nag boobaa da ngay mel ne da ngay yëfi personnel, te man li may wax nii lenn amul lenn personnel. Samay conviction la, dama gëm ne te it mooy suñu kuréel gi itam. Loolu mooy suñuy gëm-gëm. Mooy dañoo gëm ne réew mi du réewum kenn, réewum askan wi la. Bu nu waxee askan wi nag, ñëpp ci lañ. Kon nituk diine gi, waxuma la am na ci doole sax, waaye daf ci am doole joo xam ne dañ ko war a xam nag. Waxuma nag li ñu naan rijalu diin, muy ay nit yi, ay sëriñ ak yooyu, déedéet, diine laa bëgg a wax. Diine moom, nit ka doon nituk diine, nit ka ci ka ko doonut ak ñëpp a ci yem. Diine yi Yàllaa ko moom, kenn moomu ko. Ñëpp a ko war a défendre tam. Politicien bi da ko war a défendre, sëriñ bi war koo défendre, keneen war koo défendre. Ni pétrole doone njariñul réew, noonu la diine doone njariñul réew.
Wóor na.
Te diine bu màbbee, ñun ñëppay màbb.
Te defe naa réew mi tam réewum diine la ci ñaari côté, même li ci day chrétien itam.
Dëgg-dëgg.
Diine lañ.
Diine la.
Kon réew mi yëpp.
Léegi nag laïcité boobu ñuy wax, dafa am loo xam ne dafa amul njariñ. Laïcité, lu tax mu wax leen amul njariñ? Bu fekkente ne nii ci réew mu mel ne Sénégal, l'islam dafa am laïcité, parce que l'islam, man ngeen maa wax menn réew moo xam ne ci réewu jullit ñi la, moo xam ne da ngeen ne fa dañ ne ña ngi fay jàpp ay jullit, ay ñu dul jullit, di leen bunduxatal wala déet. Parce que l'islam ci biiram dafa am laïcité. Li ñuy jubloo wax laïcité mooy taxayus silmi boo xam ne maanaam ku ci ne da nga koy jox ak xam, jox ko ay liberté am ak yu mel noonu.
Ñoom nag daa mel ne laïcité bii ñu lal, bii ñu teg nii moom melul.
Mu ngoog.
Tëddewul.
Foofu laay ñëwee. Léegi dama la bëgg wax ne ci l'islam, l'islam danaan la walaw laa difaahullaahi naasa baxduhum bi baxdin la huddimat sawami wa biya wa salawaat wa masajid. Muy bu Yàlla jugutoon di aar ñenn ñi ci jël ñeneen ñi di leen aare ñeneen ñi, dañuy daal di mabbu. Huddimat sawaami, sawaami du yëfi jullit, mooy li ñuy wax synagogue, juif yi ñoo ko moom. Wa biya wa salawaat, muy ay jaamuwaay Yàlla yoo xam ne ay chrétien koy moom, lu mel ne ay église wala yeneen yeneen. Loolu Wa masajid doog a ñëw.
Wa masajid.
Masajid sax la mujje, muy jàkka muy mujj. Kon loolu li muy teg taxe mooy l'islam dafa défendre bu wére wére wér ku dul ab jullit ci biir ak kilifteefam.
Bu wér.
Ci biir loolu da nga gis ne fépp foo xam ne li ab église taxaw na fa, jullit sañatu ko toj. Kon loolu lu muy tekki mooy respect bu am l'islam am ci yeneen diine. Nga wëlbati ko ti l'islam waxte laa ikraha fi diin, qad tabayyana rushdu min al xayy, fa man yakfur bi taaxuut wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa la nfisaama laha. Kon Yàlla dafa waxaat foofu ne kenn du obligé kenn ci muy gëm lenn. Danga koy maanaam ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana. Da ngay woo nit ki ci convaincre ko, waxtaan ak moom ba convaincre ko, wala nga bàyyi ko mu gëm la mu bëgg. Su ëllëgee nag la ko cay fekk ci conséquence moo ko Yàlla.
Yow daal demal ci say ngëm-ngëm. Waaye respecté ngëm-ngëm.
Waaw, lakum diinukum waliya diini. Dégg nga, am na feneen fu mu waxee wax ak walaw saa rabbuka la amana man fil ardi jamii'an afa anta tukrihu naasa hattaa yakunu mu'minin. Bu Yàlla bëggoon ñëpp doon jullit. Ndax yow yonente bi da ngaa bëgg a jël ay nit di leen forcer bu ñu doon jullit? Loolu santuma la ko. Am na feneen fu mu ne ko lasta alayhim bi musaytir, maanaam doo ñëw tegu seen kaw bëgg leen a imposer wala déedéet. Yooyu daf lay wone suñ borom respect bu mu am ci nit ñi. Loolu dañ ko war a xam. Fi ne dañoo jot ne l'islam bu taxawee te ñun taxawluñ sax l'islam far. Ñun dañuy wax ne laïcité bii ñuy tuddee laïcité, maanaam laïcité dafa am jikko yoo xam ne mook l'islam ñoo ko bokkle. Parce que laïcité en réalité signifie wul ni ko bëgg nit ñi bëgg a tekkee mooy séparer diine ak nguur, déedéet. Laïcité mooy dindi pouvoir ak dindi nguur ci loxol nituk diine, waaye di fi ñuy wut dindi ko ci loxol diine. Nituk diine, bu ñu waxee nituk diine, mooy ki nga xam ne dafa jort ne moom moo Yàlla, moo fi représenté Yàlla, moo sañ a interpréter texte yi, moo sañ a toog, dégg nga, lu ñu wax moom ko, déedéet. Laïcité mooy nañ bàyyi texte yi ñu interpréter ko interprétation boo xam ne xam-xam lay doon.
Ca nañ ko daan firee bu njëkk. Ca nañ ko daan firee.
Maanaam laïcité daal day.
Xam nga laïcité dafa am ay firi yu bëri. Am na ñu naan ko la diiniya, mooy déet diine. Am ñu ko indee ci xilmaaniya googu. Xilmaaniya dafay daal di dëppoog wàllu xilmu, day daal di dugg ci biir. Waaye la nga xam ne moo maanaam waxuma laïcité, waaye jëmmi maanaam mu am solo bi mu yore mooy l'islam daa nekk ca biir. Mooy nit ki du question dafa sañ a jël yëfi Yàlla yi rek ne moo ko moom. Yëfi xam-xam la, dañ koy teg ci xam-xam. Loola ci jëmmalo joojee loolu lañ ci jublu woon, parce que booba kanisa bi moo fi nekkoon, ay rijalu diin nekk fi, mooy nit yi diine moom kanisa bi di sant nit ñi yoo xam ne tegul ci yoon ba ay féppkat jug. Dégg nga, boo lu yaatu la.
Te léegi loolu xam naa waaru yaatoo yaatu la.
Léegi dama bëgg gàttal rek, maa ngi seet. Léegi nag laïcité boobu, tubaab yi seen jamono jooju bi ñu ko jëlee, maanaam taxawal ci seeni république yu mel noonu, mais dañ cee dugal leneen lu ci bokkul, mooy dañoo daan nag boddi diine nag, bañ ko di ko xeex.
Nga xam ne booy seet ci njëlbeen nga lu baaxoon lañ ci jublu woon.
Loolu waa mel ne rek dañoo yëg ne église bi mi ngi leen di solal, parce que boo xoolee maanaam recherche scientifique yeeg xalaat yu rëy yooyu yëpp, maanaam boobaa nit diine yi dañ ko doon gàllankoor mu avancé. Dama lay jox misaal, ki ñu naan Galilée moo taxawoon ne suuf si day tourné, di wëndeelu, di wër boppam. Bi mu ko waxee rek ca saasa dañ koo bëgg a rey, mu daal di arriéraat. Te pourtant loolu xam-xam moo mujj wëy. Bi muy bëgg a dee dafa ne pourtant dafay wëndeelu. Parce que ñi fi nekkoon boobaa dañoo toogoon ci seen xalaat yi bopp, dañ ne lii mu am.
Dëgg la.
Ci seen nit ñi interprété. Léegi nag interprétation boobu moom maanaam niñ ko artaajoo nga aaki moo ko moom merloo woon ñeneen nit ñi, nit ñi nag fépp. Laïcité boobee nag, maa ngi jógul, laïcité boobee nag ba mu continuer ci la France ñëwee, révolution boobu daal di ñëw dindi fi diine ji, daal di taxaw. Booba nag ñu commencé nag doxee ca bañ diine fa. Laïcité boobee nag moom lañ copier rek sànni ko suñu réew mi. Ndax laïcité bi mu ñëwee, li mu fi indi ñëpp xam nañ ko. Bi ci njëkk, mais sëñ Lamine, yow ay sénégalais lañ, ñëpp xam nañ ko. Réew mi, sama mbokki chrétien yi, may fedd li sama cofeel ci képp kuy nit, képp ku bokk ci réew mi, may xamale ne l'islam moo gën a défendre ab chrétien, l'islam moo gën a défendre borom jeneen diine. Lépp luñ ci wax ci xam-xam lañ ci jublu wax, waaye jubluwuñ ci leneen. Mais chrétiens yi matuñu fi sax booy xool diggante ay 3 ak yu mel noonu pour cent. Mais ñaata feet ñoo nekk ci réew mi yoo xam ne feeti chrétiens yi la? Jullit ñi xeex nañu yi bëgg dee ñu doog leen a jox lu néew ciy feet. Te loolu est-ce que laïcité la bu baax?
Bu fekkee yamale la de moom.
Ah, mu ngo.
Loolu moom du yamale.
Feet yi boo ko doon wàññi, tàmbulee ko da ngay dégg ay Pentecôte, dégg nga, toppe ko noonu ay Ascension, Assomption, dégg nga, ba noppi nag yeneen feet yi nga xam ne duy feeti jullit tamit, feet la yoo xam ne dafa am d'origine judéo-chrétienne.
Ak dimanche yëpp. Pendant toute l'année.
Lu mel ne dimanche. Dimanche jullit moomu ko, àjjuma la moom. Samedi nga jógeeti fa, li ñuy wax jour de l'an. Bu Tabaski jotee tey da ngay dem julli ci ak say doom, delsi bu si ca topp ngeen dem jàngi. Bu ñoom bu Pâques jotee dañuy toog 15 jours yoo xam ne dañ koy toog. Te pourtant feet yi ñuy feetu ñoom, boo demee ca réewi tubaab bi sax feetootuñ ko. Loolu ca jamono yi Senghor la moo doonoon koo xam ne tubaab yi bi ñu ñëwee réew mi, bi ñu demee, bi ñuy dem, dañoo seet seeni ndaw, ñu teg leen fi, jox leen ko. Ñoom it ñu wéy ca lañ bëgg ba léegi. Te boobaa jullit ñi amuñu jot wala tëluñu ko di ko lijjanti. Mais dañ ko war di waxtaane.
Dëgg la. Kon daal Buñ gisee ndey, maanaam laïcité ci ni ñu ko définir.
Léegi waaw.
Ndey ji seex la. Waaye daal tëddewul njaaxaanaay.
Tëddewul njaaxaanaay.
Waaw, benn ween
Léegi nag laïcité boobu itam ci lay continuer, bokkut ak laïcité ba mën njëkkoon di wax. Laïcité boobu itam moo fi daganal, moo fi indi yi yëpp ngay gis. Ngóor jigéen ñi ñuy wax ak yooyu yëpp ci la ñuy prox ndox di ko jaar, di ko jàll. Caricature yu ñuy def ñu tedd ñeeg yëpp ci la ñuy porox ndolo di ko jaarale. Kon laïcité bii ñuy wax ci Sénégal du laïcité ba gën, te waruñu koo protéger ci benn côté. Da bu fekkee mënuñu ko fee jële, nan bàyyi yëf yi nii ba ku ko fi war a jële war ko fee jële. Waaye yow suñ njiit li muy yow Macky Sall di suñ njiit, ñu ngi lay yëgal ne waroo participer ci def lu mel noonu. Yëf yi su fekkee mënoo seet fi nit ñi gën a bëgg nga def ko, bàyyil yëf yi noonu ba jamono yi mën a soppi jot nga mën ko soppi. Ndaxte bis bu Yàlla dogalee ngeen jàllale ko ci nii ngeen ko jàllalee, Na ngeen jàpp ne waxuma lañ mën de, waaye jullit ñi, parce que ñi ngeen ko nar a jox itam xamuñu sax li ngeen ci bind. Nañ jàpp leen ne jàppe nañ ko loo xam ne moo ko nee na yam, jàppe nañ ko tangible, jàppe wuñ ko intangible. Waaw, parce que bu ngeen doon def nag li ngeen di def, ngeen ciy consulter ñi ngeen ci war a consulter. Woo ñu diine ñoo xam ne diine leen ñor, ngeen tegal leen tomb yépp ñu càmbar ko benn par benn. Yaakaar naa lu ngeen jàllale day jàll, te bu jàllee day baax. Waaye su ngeen ko defut noonu, lu ngeen jàll du jàll. Te itam mënu leen a nag lu ngeen fi indi bu subaa keneen dindi ko. Boobaa ngeen jël nit diine yi wala ñoon kaw kaw yi jàppee ne dañoo anti république bi, dañoo contre république. Déedéet, république moom njariñu ñëpp la war a, ndax république li muy firi nag nañ ko xam mooy bokkeef, mooy lu ñëpp bokk. République bu ñu ko waxee mooy lu ñu bokk. Mënuñoo jël lu ñu bokk nag nga jël benn xaf na mi nan naas, benn poignée d'homme ñu néew ci nit yi sénégalais yi jox leen ko, ñoo ciy xalaat, ñoo ciy réfléchir. Te du ngeen ne ma Sëñ Tuubaa du patriote koo xam ne dundam gépp da koo xeex, fu ñu tuddee Sénégal tudd ko. Bu ngeen bëggee jël waa këram ñëpp bedd leen ci boobu république sëñ ban la. Te nag république boo xam ne sëñ bi boo jàngul làkku tubaab bokkoo ca. Mais république bi ñun dongay daara yi lan lañ tekk ci réew mi, lan lañ doon, lan ban cër lañ ñu fi jox? Mas ngaa gis lenn état loo xam ne dénk nañ ne ko ne lii, te pourtant mën nañ ko. Ku mel ne Sëñ Tuubaa boo demee jàngul ak li mu bind lépp.
Waaye ñoom bu ñu nee jàng ñu ngi ci.
Man mii di wax ci affaire république bii di ci càmbar di ci teg, te li may wax nii mënoo indi benn constitutionnaliste bu mën a weddi li may wax. Kooku bu ma jàngutoon du ma ko mën. Te ab dongo daara la.
Waaye ñoom defe naa dañoo bëgg ko jàng ci système éducatif bii ñu formé la ci ba nga génn ñu jox la say diplôme, loolu lañ tuddee njàng ñoom.
Waaw, loolu tam nun mën nu koo nangu, ndax loo xam ne ab tubaab moo jógee ci àll ba ñëw coloniser ñu. Réew moo xam ne 95% wala mu ëpp ko ñoo fi nekk déggandoo aw làkk. Nga jël làkk woo xam ne moins de 11% ñoo ko fi dégg. Nga bëgg ne ci ngay bindal waay. Mooy yor réew mi, mooy def lépp. Loolu sëñ bi wax dëgg yàlla maanaam xel nangu ko, te làkkukat la woon, làkku colonisateur. Ñun nag di taalibe Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa bañ bañam googee ñu nekk ci di bañ ñu itam. Bañu ñu ngir bañ, dañoo bëgg nag, bañu ñu français, bañu ñu wenn làkk, nañ jàng làkk yépp. Mais tey jii dafa jaadu suñ làkk yi ci réew mi ñu jël leen fullal leen, ñu ciy jànge, ndax xam-xam ci saw làkk la gën a yombe.
Bu baax.
Cheikh Anta Diop mas nay wax lu am solo, dane nuñ koy waxati sax, am na lu am solo lu mu waxoon. Mooy un point qui se déplace engendre une ligne. Mu ne benn tomb buy tuxu mooy judd boo bëggee rëdd daal da ngay tomb xëcc. Mooy tomb buy tuxu mooy doon aw rëdd.
Mooy juru rëdd, waaw.
Mu ne loolu nag boo ko bëggee jàngal gonek africain gi soxla nga 7 at pour jàngal ko vocabulaire, grammaire, orthographie, et cetera et cetera, pour mu doog a mën a xam tomb bu aw rëdd ñi ngi ko mooy nga tomb xëcc. Loolu donc da ngay xool réalité scientifique bu ndaw boobu rek nga bëgg koo jàng, def lu dul jeex ci at pour jàng loolu.
Doguma la sëñ Jili, Dafa am benn waay dama récité benn paragraphe bu gudd.
Loolu tardé la.
Ne ma bàyyil ma tekkil la ko ci wolof. May déglu mu ne ma toq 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 gën yuréet. Ci benn ci te paragraphe bi daanaka mat nañ juróom benn ligne ci français.
Da ngay seet loolu.
Mu ne ma wolof mooy toq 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 gën yuréet.
Yu gën yuréet.
Waaw.
Waaw, da ngay seet loolu, maanaam loolu la bëgg wax mooy xam-xam Xam-xam aw làkk moomu ko.
Mooy wane ne làkk bi riche na, waaw.
Aw làkk jumtukaay la ngir joxe xam-xam. Maanaam dama bi ko misaal daal, mënoon misaal aw làkk ab mbuus la, maanaam ab conteneur la, ab luy ëmb. Li muy ëmb nag mooy xam-xam. Mooy contenu bi mooy xam-xam. Loola nag làkk yépp ko mën a ko ëmb. Cheikh Anta Diop it am na feneen fu waxee ne xel lu mu xalaat ba xalaatam egg fa, làmmiñam mën na ko tudd. Kon wenn làkk deltul ginnaaw, xel mooy deltu ginnaaw.
Dëgg la, macha Allah. Sëñ Jili, ñu ngi may signalé léegi ne ma lii des ci waxtu wi bariwut. Léegi dëgg-dëgg ñu dem ci daanaka xam naa foofu ngay tëje, maanaam bu ñu verrouillé wul maanaam laïcité bi, bu ñu ko verrouillé, lan mooy xew?
Waaw, léegi foofu li may waxaat rek mooy maa ngi jégalu, am na lu ma bëggoon a boole waale, mooy yonant bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Bi mu demee Madina, am na lu ñuy wax saxiifatul muahada boo xam ne da ko faa def ak yahud yi fa newoon. Maam loolu tamit lu ko gën a doon laïcité it amul. Te loolu lépp day wone l'islam. Gis nga foofu dane maanaam ahlanati saxiifa anal hurriyat masuna, muy jëmmi pacte boobu dafa wax ne liberté ya fa nekk yépp dañ koo défendre, dañ koo aar. Muy hurriyatul xaqida, muy nit ki sañ naa gëm lu ko neex. Dégg nga, hurriyatul xibaada, da ngay sañ a jaamu li nga bëgg. Hurriyatul amn, da nga am droit ci jàmm. Dégg nga, maanaam bu ko defee maanaam dafa yaatu daal. Dama ndax daanaka booy xool, damay bañ a duggaat di gën a guddal, waaye ci gàttal daal mooy l'islam moom wàllug yooyu da cee boo tëjee loolu nag lu muy jur, li muy jur mooy
Defe naa lislaam dem na ba ci kii jaamu xëram sax, nee na la bul ŋàññi xëramam bi, ndax boo ŋàññee xëramam bi mu yàlla mu ŋàññi sa yàlla.
mu ngo Waaw, avant tout mooy li ma la wax, mooy noonu mu ko waxee ci alxuraan.
Wala tasubbu
Wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillaahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilm. Bul jël, dégg nga, ñiy jaamu seen jaam nga koy ŋàññee, parce que mi ngi mel ne nga saaga bàyyi jàmbur rek ba fay. Te yàlla nag waroo, yow jullit waroo na nga koy saaga.
Wér na.
Kon léegi bu loolu jàllee dugg fi ne nii, li nga doon wax léegi nag mooy li ma la wax, xaw naa la ko junj léegi. Bu ñu tëjee yëf yi, li muy jur mooy fekk nañ aw askan ñu jaay leen doole. Su ko defee itam mooy waral bis bu set ñu sañ fee wax ngóor jigéen, sañ fee bàyyi république boo xam ne njariñul tubaab lay doon, làkku français lay doon. Yow mi jàngul français, làkku français bi nga xam ne bokkul ci réew mi, amul benn silla ak réew mi, mu doo mën a dooni président de la république. Dégg nga, soo tubaab tubaab lu wut doo mën a bokk ci réew mi. Te est-ce que nag nit ki war naa mën a maanaam la forme républicaine la wax de ne intangible la wax. La forme républicaine mooy lii rek, république bii nu fi nekk.
Waaw.
Kon nag gisuma ci njariñ, man gisuma ci njariñ. Man li ma gis mooy nit sax akuk yewwuteem da koo mayut muy wax lenn, kenn du ko xalaat, kenn du ko laal. Yàlla sax ni muy màgg màgg, nit ki da ca war di xalaat. Lu mu mën a doon ci àddina, nit daa am droit di ci xalaat, di ko seet, di ko jéem a jële ci état bi mu nekk pour gën koo gënal. Boo nee lii nag dee su ko laal, bu dee lu bon ñu ba ko noonu, musiba ngoo. Kon nag monsieur le président, ñu ngi lay woo ci di la xam ne amooy noonu, ay mbokki réew nga am, ñu bokk ak yow réew mi, ñoo xam ne ñu responsable lañ. Bu élection jotee, ñu tànn seen njiit di ko xool. Bu defee lu jaaduwut ñu corriger ko, su defee lu baax ñu ànd ak moom. Lii nag boo ci jubloo, jàppal ne bégloo lu rëy ci waa réew mi, te yaa ngi koy def nag ngir bégal ñenn. Loolu daal mooy samay kaddu.
Macha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Macha Allah, sëñ Jili, xam naa président dégg na la, xam naa xaj na dina def la gën. Waaw, la gën ci ñoon nag mooy tomb boobu di sacraliser jëmmi laïcité, ñu jéem ko teg ne en attendant nag. Looloo taxoon tey ji ñu ñëw seet ci Serigne Abdul Xaadir Kebe mi nga xam ne nii ci kuréelu Xudaamul Xadim la bokk, nga xam ne te ñu Amsatu Mbàkke moo ko jiite, mu Serigne Abdul Ahad ak waa kër Serigne Touba yépp. Tey ñu seet si woon ko ngir waxtaan wu ci bëggoon def. Defe naa dinañ ci jariñu bu baax ci waxtaan wi nga xam ne nii ubbi na ko fi. Xam naa Serigne Jili, ñu ngi lay sant bu baax ci sa disponibilité, di la bàyyi nga joxe sa kàddu gu mujj, ñu daal di tëj émission.
Waaw, di leen kàddu gi de mooy di leen sant bu baax a baax rek ci yëngu yi ngeen di yëngu jamono ju ne ngir tas diine, ngir yee nit ñi, ngir def leen ñuy ñoo xam ne ñoo xam seen bopp la ñuy doon. Loolu nag wax dëgg yàlla kenn amatu payam. Di ñaan yàlla lii ngeen yor mu yokk ba bokk ci jumtukaay yi gën a sophistiqué ci wàllu jàllale xibaar ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission Al Academia. Ñu ñëwoon fii seet Sëñ Abdul Xaadir Kebe. Gis ngeen kàddu yu tedd yooyu nga xam ne moom la fi wax. Kon di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci xarala yi, di sëñ Jibril Xulle, sëriñ Soye bu Maar ak sëriñ Thierno Faye ñu nekkoon ci caméra yi. Di leen dig daje ba beneen incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.